ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 27 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru janvier ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete rek watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow, yàlla na nga nu jàpp ndalal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. Ñu ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, ana kan moo bañ? Mu ne: ku ma topp dugg àjjana, ku ma moy kookaay ki bañ. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Qaalu: ya rasulallahi, wa man yaba? Qaala: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawaahu Buxaari.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد